اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ما اتصلت العيون بالنظر وتزخرفت الأرض بالمطر وحج حاج واعتمر ولبى وحلق ونحر ودعا وسجد وطاف بالبيت وقبل الحجر.
Allahuma yow buur bi salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang Muhammad Muhammad wa ala ali ak ñoom matt li fekk mi ngi jokkoo al uyuunu bët ya bi nasri ci xol ba wa tasaxrafatil ardu bil matari te suuf sa taaru rafet ci taw bi nga xam ne bu tawee gàncax gi sax suuf si verte li fekk loolu mi ngi am rek na nga julli ci yonent bi. Wa xajja tamu aj ajun aji aj li fekk aj ñi ngi aj wax tamara tamit umra wala baa tamit wax la bayka wa àllaqa tam li fekk tamit watu lépp ci aj la wana xara tamu locc mooy rendi rek wa daxa tamu ñaan wa sajada tamu sujoot wa taafa tamu wër bil bayti ci kaaba ga wa xabala tamu foon alxajarul mooy xajarul aswad li fekk li nga am rek na ngay julli ci yonent bi. Li fekk rek bët a ngi xool rek di gis suuf si di taw gàncax gi muy taw gàncax suuf si rafet gàncax gi wert àll bi naat ak ñi aji Màkka ak ñi umra ñi wax la bayka li fekk ñooñu tamit ñi ngi def loolu di wattu di rey di rendi di ñaan di sujoot li fekk ñi ngi wër kaaba ga li fekk ñi ngay fon xajarul aswad na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.